Jërëjëf mbokk, amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen doxal li nga xamante ni ndey moo di actualité, ñu ci ànd ak yéen di ci waxtaan. Waaye tey bi ngeen gisee fii nga xamante ni fi laa nekk, mu di la plage, tey mbir la moo xamante ne nag mbir mu soxal sénégalais la. Ñu fas yéene see taxaw waxtaan ci ak yéen. Ma taxaw ak suma ñaari frère ci naqar goo xamante ne ñu ngi koy dund ay weer, di ko dund ay bés yoo xamante ne ak seen i mbokk, mu doon loo xamante ne lu doy waar la. Ay ndaw jóge fi nga xamante ne moo di Sénégal, jël gaal dem fee nga xamante ni moo di bitim réew, waaye mu am nag ay lënk-lënk yi nga xamante ne moo leen ci dal. Ma taxaw ci kenn ki nga xamante ne nag raqam mi ngi ci, ak koo xamante ne aussi dama naan dem na ñaari yoon ci géej gi ngir def li nga xamante ne moo di dem bitim réew, waaye suñu borom daf koy indiwaat. Ci moom laay tàmbalee li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoo di mbokk internet yi. Le frère, maa ngi lay siyaar bu baax di la bégg.
Delloo ziar bu baax El Hadj, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci invitation bi. Di nuyu bu baax sama xarit Serigne Mbacke. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, si kontaan bu baax invitation bi quoi. Oui.
Macha Allah, di kontaan bu baax ci invitation bi. Comme ni ma ko waxee rek ak ni ñu déggantee téléphone bi, ci naqar ngeen nekk ak tiis goo xamante ne yéen a ngi koy dund ak seen i ay mbokk ci lu yàgg, ci seen i ay raq, ay frères yoo xamante ne dañoo jël gaal gi dem. Boobu ba léegi gisoo leen, déggoo leen, xamoo leen ci luñ nekk. Lan ngay wax sénégalais ci li nga xamante ne jamono ji moom ngeen di dund ak seen i mbokk?
Waaw, lu ñuy dund moom métti na trop, parce que boo xoolee ba léegi nii mbëkk bi moom yàgg na quoi, mais ba léegi nit ñi ñu ngi dem ba léegi. Yaa ngi dégg, parce que ay booy yu ndaw, yaa ngi dégg, ay mag ba léegi ñoom ñu ngi jël gaal bi di dem. Ku ne xam na ne ni dafa métti quoi, parce que dem gaal, jël gaal di dem, kenn xamul, kenn xamoo fooy teeree. Loolu doy na waar. Mais nag boo gisee booy dem tamit, y a quelque chose quoi. Loolu laay wax à chaque fois, loolu laay wax, ma ne nañ jéem a jàppale booy yi nekk fi, jeunesse bi, ñu toog Sénégal, yaa ngi dégg, ubbi leen ay projet, yaa ngi dégg, ñu liggéey. Àll bi yaatu na quoi, Sénégal yaatu na. Am nañ géej, am nañ suuf, am nañ pétrole, am nañ gaz. Nañu jàppale jeunesse bi, ñu liggéey quoi, parce que yàggul dara. Am na booy yu ñëw même pas 2 mois. Ñu ngi fii, yaa ngi dégg. Ñoom ñu ngi fii ba léegi nii di sonn. Ah, mais tamit am na ñeneen ñoo xam ne carrément ñu ngi leen di woo, di leen nemmeeku. Mu ngi Diop Bawos. Ñoom ba ki démb rek, démb fa lañ jógee si ñoom, dem nañ ba dalal booy. Ak dimanche passé dalal nañ booy quoi, mooy Bawos Thiès. Diop moom moo nekk Mbour quoi, yaa ngi dégg. Ñu leen di jaajëfal bu baax, woo nañ booy, waxtaan nañu ak booy, am nañ ay projets yu ñu teg.
Booy yi nga xamante ne ñoo ñëw, ñoo bokk ci ñi nga xamante ne ñoo demoon.
Waaw, ñoom si yàggul dara, même pas 2 mois ba ñu ñëwee. Mais nag ñoom so kii lañu quoi, 75 lañ.
Ñaata gaal ñoo demoon?
Waaw, gaal yi dem bëri na. Am na ñoo xam ne dañuy dem duñu egg, wala ñu dañuy dem duñu ñëwaat. Ñi wala ñuy dem ñu jàpp leen, après ñu ñibbisiwaat. Ñoom ñi dañ leen jàpp. Seen parce que seen moteur bi moo paanoon. Ñu jàpp leen quoi, mais dama leen ba waaye dugg Espagne, après ñu jàpp seen moteur bi am problème. Ñu jàpp leen, après indi leen Dakhla quoi, Brigade 12. Fu mu nekk ñoom ñu ngi fi, mais am na neuf personnes yu ñu jàpp quoi, neuf personnes ñu ngi foofu noonu, ñu jàpp leen foofu noonu ca Saint-Louis. Ñu jàpp leen foofu ñoom, ah, di ñaan ñu bàyyi leen quoi, parce que ñoom sonn nañ trop. Waaw, boo xoolee tamit Samba Ndiaye mi, gis nga raxam tamit, gis nga. Raxam tamit ba léegi kenn gisu ko. Si la demoon. Maanaam nañu xool booy la mooy seen problème si dëkk bi. Boo doon jël gaal bi, xam nga gaal tamit, xam nga neexul quoi, géej gi, xam nga géej tey jii amul bànqaas fooy jàppandu, amul fenn foo mën a jàppandu. Parce que tamit boo gisee booy di jël risque boobu di dem, y a quelque chose. Dañuy xool la mooy problème bi quoi, parce que man dama nekk fii pour xeexal jeunesse bi, pour xeex surtout ñi nga xam ne dañuy jël gaal di dem. Ñooñu laa fi nekkal quoi.
Moom nga fi nekkal.
Ak taalibe yi.
Ak taalibe yi.
Gars yi dañuy sonn trop quoi.
Dañoo sonn trop. Ah, li tax tey ma taxaw ak yow tey ci waxtaan bi, daf may gën a, dañ ciy gën a ut li nga xamante ne aussi moo di xam-xam ngir ñi nga xamante ne tey ñoo jël gaal gi dem ak ñi nga xamante ne ñoo fi toog am bëgg-bëgg boobu pour dem. Yow suñu borom dogal nga dem ñaari yoon ci gaal gi, Yàlla indiwaat la. Lan moo waral tey nga jug dem ci gaal gi, wala fan nga tolloon tey ba gisoo lenn lu dul jël gaal rek laay am tey pour mën a génn réew mi dem?
Parce que tey jii Yàlla mooy maye nag quoi, Yàlla mooy maye, parce que des fois da ngay nekk si dëkk bi, sa morom jaar foofu noonu dem, nga gis mu ñëw mu réagir. Ba nga xam ne nag foofu ak fii bokkul tamit quoi, nañ ndax dëgg, maanaam pomme de terre ak Angleterre bokkul. Tey boo fa demee am na ay tool yoo xamante ne ñu ngi foofu Espagne, donc boo fa demee 45 régions la, am na ay tool. Ñoom amuñu ay ndaw comme ñun ñii, macha Allah, bëri nañu ay ndaw quoi. Mais nag mais ñoom moo tax ñoom dañuy dem, parce que boo fa demee tey nga nekk si bonne condition, ngay liggéey di wàcc, ñu loger la wala nourrir la, ngay liggéey di wàcc, loolu boo amee sa xel day dal quoi. Bokkul ak fii quoi. Léegi problème mooy.
Non, waxuma loolu tey.
Ok.
Ban tolluwaay nga mën a toll fii nii ba doo gis lenn lu dul jël gaal rek dem? Ci situation.
Parce que xam nga situation yi daa bëri, kenn ku ne sa situation. Tey ji mu nga nekk si kër goo xamante ne yow tey ji boo amul, sa parent amuñu, nooy def? Doxul mu war a lekk, war a añ, amoo loo ko jox. Yaa ngi dégg, sa benn copain nekk foofu, gars yi xam nga jël gaal yi dem bu dugg, mais tamit bu la influencé tamit da ngay dem. Bëri na xam ne carrément ñu ngi si ñu seen kër yi quoi, mais sa yaay tey bu amee wujju, doomam dem tekki, yow nga ne si kër gi, yow tekkiwoo dara, yoroo.
Mais loolu xas xas la quoi, xas la. Sa yaay mu ne la waaye sa doom bi, sa yow xool doomu diw dem na, yaa ngi fi ba léegi toog di nelaw rek, nga fi nekkee defoo dara, nangam nangam. Xam nga tamit yooyu tamit am na Sénégal.
Léeg-léeg waajur yi dañ ciy bokk ci li nga xamante ne mooy pousser ndaw yi ngir ñu dem.
Waaw, mais bien sûr, mais man nag sama yaay poussé ma dara su ma dem, ndax moom yëgu ma sax. Waxuma ko woon loolu sax ba may dem quoi. Mais tamit boo itam bu ñuy dem duñ tàggoo, parce que buñ tàggoo woon duñ leen bàyyi. Comprendre nga? Mais nag ñu bëri tàggoo wuñ. Mais tamit kenn waxul kenn mu dem tukki quoi. Dëgg la, loolu dëgg la, kenn waxul kenn mu dem tukki, état bi waxul kenn mu dem tukki.
Yaa ngi dégg? Ñoom bu ñu koy def du ñu tàggoo.
Duñu tàggoo.
Yow dem nga ñaari yoon yoo xamante ni tey tàggoo woo. Est-ce que tey bu taxawaatoon sa kanam di nga dem?
Waaw, parce que ça dépend situation bi nu muy demee. Tey am na ñoo xam ne tey jii nii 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 nii, bu ñu gisaatoon gaal tey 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 dañuy demaat. Loolu moom leer na ma moom. Ñu tey tey bu ñu gisaatoon gaal tey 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 dañuy dem, parce que tey jii ñooñu amoo leen loo leen jox wala amoo leen loo leen dig lu leer. Nga xam ne carrément lii kat lu leer la, dina mën toog Sénégal mu toog. Parce que nit ki boo leen loo ko toogal, boo nit ki boo ko ne kaay lekk, jox ko mu lekk, mais kaay lekk jox ko mu lekk, kooku nu muy lekkee mais day xaw a métti. Maanaam état bi laay lancer appel quoi. Comprendre nga? État bi laay lancer appel mu jàppale jeunesse bi quoi, parce que sonn nañ. Parce que boo demee Maroc, même Maroc, boo demee Casablanca. Casablanca tamit am na Sénégal yu bëri yu fa nekk. Am na ñu fa nekk rek di sant Yàlla bu baax, mais su Médina bi foofu noonu, am na ñu fay sonn. Sénégalais dañuy fanaan si mbedd bi, yaa ngi dégg, xale jigéen ne foofu di létt di létt, demeewul noonu. Yaa ngi dégg, sonn nañ trop, mais nag am na ñoo xam ñu nekk foofu di sant Yàlla bu baax quoi, mais tamit am na ñu fa nekk di sonn. Yaa ngi comprendre? Donc il faut état bi tamit mu gëstu loolu, maanaam consulat yi nekk foofu noonu, nañ jàppale Sénégalais yi nekk foofu quoi. Parce que am na Sénégalais yi sax ñoo dem ba foofu noonu, après ñoom dañuy perdre la tête quoi.
Mais aussi tamit, est-ce que beneen affaire tey loolu nga wax lépp expliqué la métitu dëkk bi, situation yi nga xamante ne aussi mooy arrivé tey, tolluwaay ku ci ne xam na fu muy yegg nit, li ngay def sax boo ko defee ba pare, après si la sa xel di soogee ñëw. Mais est-ce que jar na ko quoi, dem ci loo xamante ne yow sa bakken mi ngi ci géej gi ak tout situation yi nga xamante ni tey moo la ci mën a fekk? Tey ci ndaw du man quoi, du yow. Mais ndaw yi nga xamante ni tey bëgg nañ jël yoon boobu.
Man moom du ma dugal kenn mu dem, parce que man fi ma jaar rek xam naa ko bu baax a baax, te déglu ma kenn kenn pour mu dem. Waxuma tamit kenn pour mu jël gaal mu dem, day leer. Mais ku ma képp ku mën a toog Sénégal, ah nga toog. Waaye nag état bi tamit na dimbali jeunesse bi. Yaa ngi dégg, ONG yi nekk fii nañ mooy Diop Bawas Thiès ak waa Bawas Thiès, Amady François Gueye moom mu ngi fi immigration clandestin, ak Khadim Fall mooy village des immigrants.
Xamante neexul, dañuy xaw a tënk rek ci lu gaaw. Yow mi nga xamante ni sa rakk moo bàyyi dem, xaaral ñu def déplacement bu ndaw rek, maam Ali mën a dugg ci li nga xamante ni moo di tente bi, parce que taw bi mi ngi ñuy fekk ci li nga xamante ne moo di ci biti. Ah Cheikh, maa ngi lay char bu baax di la bëggee. Yow mi nga xamante ne aussi sa rakk bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo dem te ba tey gisuñu leen.
Waaw El Hadj, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal, di ñaan ci réew mi jàmm. Waaw, di sant di gërëm ñëpp nag. Waaw.
Métit bi nga xamante ne yéen a ngi koy dund boobu ba léegi ci xale yi nga xamante ne ñoo jël gaal gi dem gisuñu leen, sa rakk bokk ci nag, ngeen di dundee loolu?
Waaw, xanaa metti lool tamit, metti na trop, ndax depuis Tabaski ba léegi koo xamante ni sa deret la mu bokk ci yow, nga doon yeewandoo ak moom, di xëyandoo ak moom, su demee ba gisatoo ko rek day metti quoi. Surtout mu nekk xale boo xamante ni macha Allah, xale bu am jom, xale bu nangoo liggéey, macha Allah. Mais suñu xamoon ni ne lii nekkoon na ci boppam, wala ñu yëg ni bëgg na ko def, duñ ko seetaan pour mu def ko. Waaw, parce que ku ñu amaloon njariñ la. Surtout ku amal njariñ yaay ji ko, yaayam ji ko jur. Waaw.
Tey nga xamante ni moom laa bëgg a wax tey, xale yi nga xamante ne jug nañ dem, Cheikh Mbacke, lan nga jàpp ni tey, comme ni nga ko waxee, ku leen amaloon njëriñ la, nit la koo xamante ne ku ngeen gisoon ci mu jug jëm jëli gaal gi?
Waaw, surtout que ni nag xam naa ni booy yi nekk ci kaw, ñi nga xam ne dañoo dem, ñoom ñooy gën a influencer booy yi nekk fii. Parce que naa la Europe dafa neex, dafa neex, dafa neex ba nga jël yenn risques yi quoi. Loolu du ma ci ànd ak xale yi. Mais damay foog ni loolu bu amee tamit, état war na jël responsabilité am. Parce que tey xale yi nii di dem ci gaal yi, 2012 mën naa ni la ñoom ñoo doon campagne ak Macky Sall. Yaa ngi comprendre? Kon Macky Sall, booy yi suñu nekkee ci yenn situation yi, ñu ngi koy ñaan en tant que président, moom mi nga xam ni moom la Yàlla jiital, mu njaboote ñëpp, dañ koy ñaan mu yabal ay ministre am, ñu dem ci fi nga xamante ni xale yi foofu lañ nekk, ñu jëli leen, ñu ñëwaat ci réew mi. Parce que boo yooyu ay doomu sénégalais lañ, ay carte d'identité Sénégal lañ yor, ay passeport Sénégal lañ yor, ay électeurs Sénégal lañ yor. Nekkuñu, dëkkuñu Guinée, dëkkuñu Mali, ay sénégalais lañ. Dañ leen taxawu ñu jëwaat ci seeni mbokk. Waaw, loolu laay wax.
Loolu ngay wax.
Di ko lancé Macky Sall, mu gëstuwaat jeunesse bi, xam ni doomi réew mi lañ, te ci réew mi lañ bokk. Waaw.
Ay doomi réew mi lañ te ci réew mi lañ bokk, dañ leen war a jàppale bu baax a baax a baax. Mais aussi ba tey rek, à chaque fois lu mel nii day répété wu. Ñu si bëri bu amee dañuy naan dëkk bi amul liggéey, xale yi amuñ ci lu ñu jàpp, moo tax ñu mën a jug ngir dem. Loolu aussi ñun ñëpp gis noonu nañ ko, lan ngeen ci wax?
Voilà, mais man du ma nangu ni dëkk bi amul liggéey. Dëkk bi am na liggéey sax, mais c'est que pour nga liggéey gis fi sa bopp moo jafe. Parce que tey état dafa war a dooleel jeunesse bi. Parce que man yaakaar naa booy yi jël gaal yi di dem, suñ ubbi woon ay entreprise jël leen ñuy liggéey ci biir. Booy yi leer na ma ni booy bu ci am salaire weer 200 000, doo génn Sénégal. Wala nga am 150 000 boo xam ni du taxawaalu. Chaque fin de mois ñu jox la ko. Di nga am ci loo jàpp, sa xel du nekk ci gis nga géej bi nu mu mel hélas. Yow doo ko jël, man du ma ko jël. Pawlish mais taxaw du ko jël. Keneen ak keneen du ko jël. Mais ñi koy yow am na ci loo jàpp xëy na. Man am na ci lu ma jàpp. Maa ngi sant. Keneen ak keneen, mais ñi nga xamante ni bëgg nañu faj mënuñu faj. Comprendre nga? Tamit neexul nga nekk ak sa famille di dund ak ñoom, ñu lay sa papa sa yaay mu lay defal ba nga toll ni nga war a toll. Nga war ko defal mënoo ko defal, dafa metti. Yaa ngi comprendre? Mais du ma leen xuuse tamit pour ñu jël gaal yi, parce que du ma ko digal kenn. Fi mu toll nii coow li lu muy bëri bëri, ku dee yow yaay perte. Yaa ngi comprendre? Te bëgg a tekki tamit jarul yenn yi quoi pour man. Mais di ñaanaat état rek. Man sama wax loolu la quoi, sama message mooy Macky Sall. Maa ngi koy ñaanaat mu gëstu jeunesse bi, jeunesse su Sénégal bi. Parce que tey ndaw ñi ñooy réew mi. Réew mënul dem sans ay jeunes. Te ñun ñëpp, ñoom ñëpp tey ñi fi Yàlla teg, ay jeunes lañ woon tey. Démb tey ñoom la Yàlla jiital. Maa ngi leen di ñaan doomu sénégalais yi nekk ci yeneen réew yi, nañ leen jël ñu indi leen fii. Ñi nga xamante ni dañ doon dem ci gaal yi ñu téye leen, ñii ñu ngi Maroc, ñii ñu ngi Libye, ñii ñu ngi Mauritanie, ñii ñu ngi Niger. Di dund lu metti nag, lu metti la ñuy dund. Parce que neexul nga nekk ci réewu jàmbur ak niñ fa duggee quoi. Ci condition yoo xamante ni lu metti la, nga jël gaal ñu téye la foofu. En plus la ñuy dund fi mu ne nii ñoom ñoo ko xam. Yow xamoo ko, man xaw ma ko. Mais da lay leer ni ci situation yu metti lañ nekk.
Sa rakk bi boobu ba léegi amoo leen benn nouvelle am ci li nga xamante ni moo di yegg na wala des na ci géej gi wala dara, amoo leen ci dara?
Waaw, depuis boobu ba léegi nag information boo xam ni mën nga ni bii information réelle amaguñ ko ci. Parce que depuis boobu ba léegi mooy ki nga xamante ni nee na moom moo leen dugaloon ci gaal gi. Pour nga woo ko jot ko sax yombul. Am na ñu doon déggante ak moom ci WhatsApp, mais su ko nee xam nga WhatsApp su la neexee nga nit envoyé la message nga tontu, bu la neexee tamit nga bañ a tontu. Comprendre nga? Kooku tey boo ko doon woo doo ko jot. Kon pour nga xam dara ci moom day jafe. Mais moom lim ñu doon gëmloo première bi daf ni woon booy yi egg nañ. Après ci la ni waat ni booy dañ leen a téye Maroc. Mais depuis boobu ba léegi ñun ñu ngi def ay recherche. Sama mbokk yi nekk Europe, ñi nekk Sénégal, ñëpp nag ku ci nekk gis nañ sa taxawaay. Kenn bàyyiwul. Gis nañ mbokk yi, xarit yi, andi jàmm yi, ñëpp ku ci nekk dalay woo téléphone. Booy bi yéen a ngi koy dégg di def ay gëstu, même mbay mii nii tamit noonu. Depuis mu porté combat bi ba tey bàyyiwul. Ànd nañ fu bëri ci ay télé. Waaw, mais di ñaan daal yal na Yàlla nit leen. Parce que amoon la nun njariñ trop. Amaloon na njariñ yaayam, amaloon na njariñ fi mu bokk.
Macha Allah, Mama li muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na ba tey ci lépp loo xamante ne soxal na sénégalais rek ñu ànd ci ak waa Sénégal Buzz 221, wan leen ko ñu ut ci li nga xamante ne moo di solution. Waaye ba tey rek di talalaat loxo ñi nga xamante ne ñoo di état wu Sénégal ci ndaw yi nga xamante ni seen i ay mbokk ñu ngi leen di wër boobu ba léegi te mënuñu leen di gis. Ñu ñaanaat Yàlla bu baax a baax, Yàlla leen suñu borom nit. Waaye aussi message encore ci jeunesse bi nga xamante ne tey ñoo ne Sénégal, nañ leen jàppale, nañ leen jàppale bu baax ndax soxla nañu ko. Waaye aussi bu ñu yàqamti ba faat suñu bopp ci loo xamante ne aussi njëriñ li ñun duñu ko fekkee. Message la boo xamante ne na ko jeunes yi bàyyi xel bu baax a baax a baax rek. Ma bàyyi leen ñu tàggatoo ci li nga xamante ni tey moom lañ doon waxtaanee.
Waaw, léegi lu may tàggatoo mooy am na ay projet quoi yu waa Boos def, Boos Thiès quoi. Ñu ngi nuyu bu baax Amadou Diallo ak Cheikh Tidiane Ndiaye, Boos Thiès quoi. Parce que ñoom am nañ ay projet yu ñu teg, ay formation la quoi. Maanaam bu fekkee da ngaa bëgg am sa formation bopp, loo bëgg a def, ñoom boo ñëwee si ñoom ñu teg la si code ne la formation bi nga mën a def. Bu fekkee financement la tamit, incha Allah ñoom ñu ngi ci. Mun leen financer, boo bëgg def dara nga def ko quoi. Mooy Bawas Thiès, Amadou Diallo ak Cheikh Tidiane Ndiaye ñoo nekk Thiès quoi. Mbour nag Diop moo fa nekk quoi. Bawas ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo daal. Kon daal ñu ngi dimbale ñëpp daal. Vraiment na gaa yëpp toog Sénégal. Am na ay projet yu fi nekk, mais nañu gëstu quoi, parce que daa bëri si région yëpp am na fa. Bawas am na si région yëpp quoi, mais nañ ñëw, booy nañ ñëw, yaa ngi dégg, dem Bawas, yaa ngi dégg, ñu teg leen ci code formation yaa ngi foofu, lu ñu mën a def mu ngi foofu quoi. Mais nag mbëkk bi moom ba léegi nii booy dañuy dem ah, parce que bon kenn mënu ko bàyyi quoi. Mais nag daa bëri ay risque. Nañ toog Sénégal bii ñoo ko mën defar quoi, parce que ñun ñëpp fi lañ dëkk quoi. Du ñu ay chinois, du ñu ay guinéen, ay sénégalais lañ.
Mais état bi tamit il faut tamit mu jàppale ñu, yaa ngi dégg, jeunesse bi quoi. Ubbi ay projet, mais pourquoi pas même ñi de xoolal xoolal taalibe yi nekk si mbedd bi tamit. Man sama yaram day daw des fois quoi. Ak xale yu ndaw ngay gis amuñ sax dàll. Mais ni leen dimbali tamit quoi, taalibe yi. Ak tamit ñii dañ ñi nga xam ne dañuy dem armée, après ñu libéré leen quoi. Loolu tamit xam nga day xaw a doy waar. Yow nga dem armée ba pare ñu libéré la, après looy def? Dafa doy waar quoi. Nga dem armée ba pare ñu libéré, jàngal lu ñuy xeex, jàngale après ñu libéré la, day xaw a doy waar. Nañ jàppale jeunesse Sénégal, parce que man Sénégal laa, fii laa dëkk. Sama combat yëpp mooy xeexal jeunesse bi quoi, yaa ngi dégg. Di nuyu ñëpp nag, di jaajëfal gars yëpp, di wax booy xam nga nañ am patiente rek toog, Yàlla baax na quoi. Nañ jàpp rek, képp ku mën a kii daal. Sama numéro, gars yi ma koy laaj, sama numéro 77 la 479 87 24. Gars yi ma koy laaj lu bëri quoi. Ku ma bëgg a jot rek, moom bu amee ay jafe-jafe foo mën a nekk si àdduna bi rek, incha Allah boo ma ko naa la teg si code, incha Allah nga am ay projet formation, après nga liggéey sa liggéey quoi, jàpp sa njaamur, parce que mbëgg mi moom wóorul quoi. Waaw, parce que gars yi bëri ñu siy dee, xam nga tamit ñu siy réer. Même Niger ba Libye sax, gars yi bëri ñu ngi foofu tamit réer. Maroc, ah Algérie frontière la tamit. Ay Algérie, boo demee Algérie tamit foofu noonu la méttee. Gars yi dañuy bëgg a jéggi sax, mais day métti, parce que gars yi dund foofu dund yu métti, yaa ngi dégg, ak Nador, ay Tanger, gars yi ñu ngi foofu sonn quoi. Libye tamit la même chose, Tripoli, boo demee Tripoli, ay Magan Agadez, Magania, gars yi ñu ngi foofu sonn quoi, bëgg dugg Europe rek. Mais nañu xool lu xew Sénégal, bu gars yi dem dugg Europe, nañu xool lu xew Sénégal daal.
Incha Allah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag quoi, di nuyu waa Boos bu baax, Boos Thiès quoi.
Merci beaucoup Cheikh Mbacke, dernier kàddu.
Waaw El Hadj, maa ngi tàggoo di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sama yaay nag, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal sama papa tamit. Waaye di lancer waat appel rek en tant que jeunesse bi, Macky Sall mu jàppale waat leen bu baax. Waaw, parce que doomi réew mi lañ ko waa, nañ leen jàpp, ñu indiwaat leen ñu ñëw Sénégal, parce que seeni famille soxla nañ leen. Parce que mën naa ni la depuis Tabaski ba léegi li ñuy dund, man ak Yàlla rek ñoo ko xam, ak sama famille tamit. Waaw, di nuyu sama ndijaay boo xam ni tamit depuis boobu ba léegi bàyyiwul benn yoon, muy Sidi Dieng, mu ngi dëkk Parcelle fii, maa ngi koy nuyu tamit. Waaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla nit ñëpp ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Merci beaucoup El Hadj.
Merci beaucoup.
Nee na moom ñu bàyyi mbëkk bi quoi, Pawlish.
Waaw, wax na dëgg, na ngeen bàyyi mbëkk bi parce que mbëkk mi amul solo. Ah, muy message bu am solo mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë.